Mbokk yi, déglu leen bés bu mag le 13 août ci Arène nationale. Kan moo woote? Ñu ne le plus jeune promoteur de l'arène, l'enfant de la Sénégambia, Jamaïcain la ñu koy woowee. Xale bi nga xam ne heure bu ñëwee Arène nationale rek def ko dóom. Kan ak kan la Jamaïcain boole? Ñu ne Baye Mandione, le fou de Thiaroye, xale bi nga xamante ne nii bu duggee ci làmb ñu xam ne ndaanaan bi yegsi na. Moo war a jàkkaarloo ak kan? Ñu ne Bébé Diène, le messie de l'arène, xale bi toj lutte sans frappe, dugg ci lutte avec frappe, def ci lu kenn mësul def. Ñoom ñaar la Jamaïcain boole, daal di jël combat boobu nag daal di koy jagleel Mansour Ba, opérateur économique, PDG Jambar Production et président Santhiane, l'homme social des Parcelles Assainies. Waaye mbokk yi, Jamaïcain du xam ngeen ko, ndaanaan la. Yemul foofu, kan la dem jële ji? Ñu ni Tas Yaakaar, daal di koy boole nag ak Fallou Clando. Loolu mooy combat spécial bi ñu daal di koy tuddee Cheikh Tidiane Ba, le marabout international, di la faj ba noppi di la ñaanal. Ciy jëm production yemul foofu mbokk yi, du xam ngeen Boy Plateau, ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Bou Siteu, borom Géejawaay, xale bi saf xorom lool te mën a bëre. Drapeau Sëñ Bada Kéemaan, borom jinne yi. Ramdan Junior jàkkaarloo fa ak Douglas numéro 2. Boy Jaxaaw jàkkaarloo fa ak Yaxi Bambilor. Caatu Moussa Dioum jàkkaarloo fa ak James. Waaye du xam ngeen Bébé Waali mbokk yi, dina fa jàkkaarloo ak xale bu saf xorom bi lool te mën a bëre, ñammi ñammi. Caatu Kolobaan jàkkaarloo fa ak Liiru bu Ngor. Forza numéro 2 mbokk yi ak Papis Junior, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni Kona Mbay dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2. Cey jëm production du ñu wét seen bis benn yoon. Du xam ngeen Tafisco business, commerçant import export, tissu bu la jaaxal rek am nañu ko, Getzner ba ci fila fil, dañu koy jàppale ci bis bi. Waaye Xelcom automobile chez Baye Modou Fall itamit ci sponsor yi la ñu bokk. ETDR établissement Touba Darou Rahman ñi ngi ci biir bés bi. Ciy Jamaïcain ak structure am bii, promoteur yu mag yi am ngeen problème, daf leen fiy jëlee, ndaanaan la.
Waa Diène, lii lan la? Diène, lii lan la? Lii lan la, Diène? Mais Diène, Diène, dëkk bi yëpp état bi la ñuy waxtaane. Nee nañ
État la, dafa diis. État la de, dafa diis.
Dëkk bi yëpp état bi la ñuy waxtaane. Diène dafa mel ni bu nekkoon. Abdou Salam a ngi noonu.
Na kuy dugg si kan la? Am na kuy dugg si kan la? Xanaa Ada Fass la. Pokola. Ada Fass la, Ada Fass. Ada Fass la, Ada Fass dugg si na. Ada ngi noonu dugg si na. Ada ngi noonu. Waa Medina ngi noonu. Ada ngi noonu. Ci Ada. Mu ngi noonu di nuyonteeg peeram.
Waaw, waaw.
Mu ngi nuyonteeg peeram, Père Kayre. Ci Ada. Moo raw kañ ak bëccëg. Baye Cheikh, Babacar. Ma ne ko Ada de moo raw kañ ak bëccëg. Waa Ada. Waa mais Ada. Ah non, instant bi yéen a xatal. Yéen a xatal. Moom xatalatul, yéen a xatal. Ada ngoog le phénomène. Ada ki veeram. Ada ay veer sol xam ak maye fan. Mais Diène, état bi la ñëpp di waxtaane. Diène nag, non, non, Diène. Mais Babacar, Diène fan la nekkoon? État bi, état bi, état bi.
Dëgg la, mooy loolu, commencé bu ma sax combat bi def sax.
Ah.
Boo amee adversaire boo xam ne day wax rek nawloo wu la. Day liggéey rek noppi. Day liggéey noppi. Ah, c'est que mu génnee ngeen mais li du combat. Dama xam ne fii mooy musul am adversaire bu mel nii ci làmb. Bëre naa ku ne nag, Yàlla seede na.
Parce que ku mel ni yow.
Waaw, te loolu le 17 lañ ko koy won.
Mais dafa bëre Gouye Gui, bëre Sa Thiès.
Waaw, moom laa wax.
Bëre naag Modou Anta.
Bëre Caatu Boy Bambara.
Bëre Caat Bamba, bëre Bac Seras.
Baye Mandione, bëre Bac.
Ah, bëre Gouye Gui Sène.
Daan Ada Fass barki démb.
Waaw.
Daan Mbaye Gouye Gui fii ci Medina.
Yow kii da laa jooyloo ci Ada Fass, jooyloo la ci Mbaye Gouye Gui.
Côté boobu waxee ma ci mën a bëre wala doole de.
Booy waxee.
Fi may waxee bu jour ba, incha Allah, bu làmb jeexee dinaa la ko leeral.
Ah.
Wallaay wallaay.
Moom sax.
Danay wax rek, lu mu wax dinaa ko jëf.
La ilaha illallah.
Am na lu nekk moom luy nëbbu, dinaa ko wone.
Moom Zarko.
Waaw, moom Zarko.
Loolu lan la?
Dama ko xam bu yàgg.
Dafa ragal wala lan? Dafa ragal. Tapet la.
Yàlla xam na ne tapet moo nekk.
Pokola seul, seul, Pokola seul.
Pokola
Lamb de niñ ko bëgg a jàppee du noonu de. Ah, luñ dëgg rax ci përëm.
Lamb ku ne na yem sa gox.
Affaire gox la.
Voilà, lamb ku ne na war a yem sa secteur. Loolooy neexal lamb.
Mooy loolu daal ñu ngi wàcc. Waaw, man ragal la te man maa koy wane. Waaw, moom mooy seul mbër bi mën a bëre lamb ji metti muy mat. Zarko la mbër téye mu téye ko nag di ko dóor naan ko fayu. War a bu taxawee di ñotti mbër yi bari wala lamb. Waaw,
Mais ngir Yàlla war a suul doo leen puus may.
Mais ñi ay mbër ci lamb.
Tubaab yow mii.
Day guddi day tas ngir Yàlla dimbali.
Yor nañ lumière, yor nañ lamp. Ñun yor nañ lamp. Ñun yor nañ lumière. Dal leen, dal leen, dal leen. Dalal, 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 dalal. TikTok kay laa lay dugal. Mais yow, yow boy.
Ndox ko bàyyi yoonam. Mu doon bëree rek na ko bëree, bu mu ci changé dara. Loolu laa koy.
Yow looy wut fii yow? Lan ngay wut fii?
Kii sama deret la.
Lan moo ko def sa deret? Gën a Gine la rek, Gine, Gine.
Kii maanaam moom dañuy Dañu tàggatandoo. Samay doom lañu, Lamine. Yëpp kii la Lamine. Lii samay doom la.
Abdou Salam.
Ah mbokk yi, déglu leen bés bu mag le 13 août ci arène nationale. Kan moo woote? Ñu ne le plus jeune promoteur de l'arène, l'enfant de la Sénégambia, Jamaïcain la ñu koy woowee. Xale bi nga xam ne heure bu ñëwee arène nationale rek def ko dóom. Kan ak kan la Jamaïcain boole? Ñu ne Baye Mandione, le fou de Thiaroye, xale bi nga xamante ne nii bu duggee ci làmb ñu xam ne ndaanaan bi yegsi na. Moo war a jàkkaarloo ak kan? Ñu ne Bébé Diène, le messie de l'arène, xale bi toj lutte sans frappe, dugg ci lutte avec frappe, def ci lu kenn mësul def. Ñoom ñaar la Jamaïcain boole, daal di jël combat boobu nag daal di koy jagleel Mansour Ba, opérateur économique, PDG Jambar Production et président Santhiane, l'homme social des Parcelles Assainies. Waaye mbokk yi, Jamaïcain du xam ngeen ko, ndaanaan la. Yemul foofu, kan la dem jële ji? Ñu ni Tas Yaakaar, daal di koy boole nag ak Fallou Clando. Loolu mooy combat spécial bi ñu daal di koy tuddee Cheikh Tidiane Ba, le marabout international, di la faj ba noppi di la ñaanal. Ciy jëm production yemul foofu mbokk yi, du xam ngeen Booy Plateau, ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Bou Siteu, borom Géejawaay, xale bi saf xorom lool te mën a bëre. Drapeau Sëñ Bada Kéemaan, borom jinne yi. Ramdan Junior jàkkaarloo fa ak Douglas numéro 2. Boy Jaxaaw jàkkaarloo fa ak Yaxi Bambilor. Caatu Moussa Dioum jàkkaarloo fa ak James. Waaye du xam ngeen Bébé Waali mbokk yi, dina fa jàkkaarloo ak xale bu saf xorom bi lool te mën a bëre, ñammi ñammi. Caatu Kolobaan jàkkaarloo fa ak Liiru bu Ngor. Forza numéro 2 mbokk yi ak Papis Junior, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni Kona Mbay dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2. Cey jëm production du ñu wét seen bis benn yoon. Du xam ngeen Tafisco business, commerçant import export, tissu bu la jaaxal rek am nañu ko, Getzner ba ci fila fin, dañu koy jàppale ci bis bi. Waaye Xelcom automobile chez Baye Modou Fall itamit ci sponsor yi la ñu bokk. ETDR établissement Touba Darou Rahman ñi ngi ci biir bés bi. Ciy Jamaïcain ak structure am bii, promoteur yu mag yi am ngeen problème, daf leen fiy jëlee, ndaanaan la.